وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man ba'asahu Allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Mbokki jullit ñi, mbokki adduna bi, foo waay mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam ngeen ne yëngu-yëngu bii nga xam ne ñun tey noo ngi koy def, nga xam ne depuis ay jamono, ay at yu bare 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 ñoo ngi koy yëngu, muy ar-ruqyat shar'iyya, daal di jël suñu ay activités yëpp daal di koy concentré ci li nga xam ne mooy fajum sunna. Faj boobu lu yàgg la, depuis jamono yonante bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi daan nañ ko def. Xëy na nag mën naa méthode yi mën na wute, maanaam ñun méthode bi ñu koy liggéeyee tey ak ñoom méthode yañ ko doon defee mën naa wute, waaye base bi benn la, ndax base bi alquran la ak sunna yonante bi alayhi salaatu wasalaam, amul leneen lu ci ne. Lan mooy wane ne ruqiya amoon na depuis jamono yonante bi alayhi salaatu wasalaam? Ndax yonante bi wax na ci ay xadis yu wér, mu ne laa ba'sa bi ruqa maa lam yakun fihi shirkan, amul jafeñ-jafeñ ci ruqiya feek bokkaale Yàlla subhanahu wa taala amu ca. Beneen bi ci des mooy yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis Buxaari, ay saxaaba dañoo demoon ci ab dëkk. Bañ demee ci ab dëkk, fekk ci dëkk boobee benn jaamu Yàlla bu am foofu jafeñ-jafeñ. Saxaaba yi daal di koy moccee fatiha. Bi ñu àggee daal di koy laaj yonante bi alayhi salaatu wasalaam, yonante bi ne leen may leen ma ci liñ leen may, te kan moo leen xamal ndax ruqiya, ndax fatiha moom mee ak mocc la. Suñ borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne wa yunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Borom bi tabaraka wa taala ne ñun ñoo wàcce ci alquran def ci loo xamante ni day faj ak yërmande ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit ñi. Kon loolu yàgg na. Bu fekkee ci même réew muy Sénégal nag, mbindeefum Yàlla bi nga xam ne moom lañ ko njëkk a xamee fii ci même réew, mu ngi tudd Oustaz Cheybatul Hamdi Diouf rahimahullahu taala rahmatan wasia. Muy oustaz boo xam ne wax dëgg Yàlla moom la ñu gënoon a xam, moom la ñu gënoon a xam, donte du moom lañ fi njëkk a xam, waaye moom la ñu gënoon a xam ku yëngu woon ci monde bi di monde ruqiyat shar'iyya, di monde alamul jinn. Loolu di dox di dox di dox di dox di dox ba jamono ci jamono, benn jaamu Yàlla bu jógee woon bitim réew tudd benn Xalima Abdouraouf, moom it mu daal di ñëw ci mim réew. Bi mu ñëwee ñu tàggatu ci moom, daal di jàng ci moom li nga xam ne mooy fajum sunna, li nga xam ne mooy ar-ruqiyata shar'iyya. Bi ñu fi bàyyee suñu mag yi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon ci terrain bi, ñoom ñu daal di am responsabilité yi créer ay centre ruqiya parcelle. Centre boobu nekk parcelle ba tey moom moo nga fa, ñuy liggéey di liggéey ci mbirum fajum sunna. Ba mu yàgg na ñu tàmbalee créer ay yeneen centre ci biir réew mi, daal di créer Mbour centre, Mboro centre, Ziguinchor centre, Richard Toll centre, ak fi nga xamante ne nii moom mooy Kaolack centre. Dëkk yooyu yëpp boo fa demee da nga fay fekk ay doomi aadama yoo xam ne ñoo nga fa di faj pajum sunna. Yàlla nag ci loolu la dogal ba alhamdulilah ñun ñu daal di ñëw fii nga xam ne mooy Kër Massar, daal di fiy créer centre ruqiya bu Kër Massar, man mii jiite ko. Loolu nag di benn organisation boo xam ne tënku nañ ci di ko doxal, di ànd ci aspect boobu, di organiser ay séminaire, di def ay réunion, di waxtaan. Lépp nag li ko tënk mooy naka la ñuy def ba xam-xam bi di ruqiya, xam-xam bi di mocc fajum sunna, ñu daal di koy saxal ci mim réew, daal di koy tasaare. Ndax yëg nañ ne bu siiwee, bu tasaaroowee, bu ko nit ñi xamee, doole yi njibarkat yi dina wàññeeku, doole yi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala dina wàññeeku, doole yi xarfa foofu yi dina wàññeeku, waaye jinne yi tamit muy shayatin yi, bu ko defee dinañu bàyyi li nga xam ne mooy doomu aadama yi, may leen jàmm. Tawxiid daal di leer ci li nga xam ne mooy kanamu doomu aadama yi, insha Allah samaawaati wal ard. Loolu moo nekkoon li leen bëggoon a yëgal. Yàlla Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Wasalaamu aleykum.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon donc ñoo leen nuyu bu baax baax, di leen ziar bu baax baax, ñoo leen nuyu bu baax a baax. Mooy fii nag, mooy fii mooy bureau de secrétaire bi, mooy secrétariat bi, mooy accueil. Mooy fii lañu jëlee ay information. Képp ki nga xam ne patient bu ñëwee, fii lay jaar, après mu dagg ticket, après mu dem si bureau bi. Premièrement boo ñëwee, mooy premièrement boo ñëwee, da ngay toog, ñu dalal la, ñu dalal la, ñu dalal la, nga toog si chaise bi. Boo toogee nag, après ñu wax la fiche de consultation bi 3000 la. Après ñu soog laa daggal ticket. Léegi nag su fekkee ki nga xamante am na ñi nga xamante dañuy ñëw pour jël ay renseignement kese, après dem, mais bala ñu lay daggal ticket, il faut ñu wax la ko, ñu ne la fiche de consultation bi 3000, après ñu soog laa daggal. Bu ñu la daggalee nag, après ñu jël sa tur, dañuy jël sa tur, mooy bii mooy registre du centre. Dañuy jël sa tur ak sa numéro téléphone ak sa adresse, mooy fi nga dëkk. Léegi nag après bu ñu ko jëlee, après ñu def ko si fiche de consultation bi. Fiche de consultation bi mooy nii, bi mooy fiche de consultation bi. Bii mooy yëpp, mooy fii nii, mooy sa nom ak sa prénom, mooy ak say at ak sa profession, mooy la ngay liggéey, sa religion. Sa religion mooy est-ce que chrétien nga wala musulman wala ban sexe, homme wala femme, situation matrimoniale mooy marié ou bien célibataire, ak traitement médical en cours, mooy ban traitement ngay suivre hôpital, ak date bi nga xam ne boobu nga ñëw. Parce que fii nii boo ñëwee, ñun dañu accepté ñaari yëpp, mooy médecine bi nga xam ne moom ngay ñoom moom la ñuy def ak médecine bi nga xam ne mooy hôpital. Ñaari yooyu la ñuy cumulé. Loolu moo tax ñu lay laaj ban traitement ngay suivre hôpital. Après bu ñu ko defalee nag, après ñu orienté la mooy si bureau de consultation. Nga dem si bureau de consultation, après nga dem nga consulter foofu. Léegi prix bi nag, ça dépend si directeur bi. Directeur bi moom moo lay fixé prix bi nga xam ne c'est exact. Après moom boo demee foofu, moom mu consulter la, mu wax la sa feebar. Bu la waxee sa feebar, après mu wax la sa prix.